Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Ala rasulillahi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Gannaaw julli Yàlla ak i malaakaam ci moom, sant mboolem ko gëm Yàlla mu julli ci moom. Ñu ngi ndokkeel bu baax jamaa bi yi paas yi. Abdou Thiam laal na ci tuuti conférence yi nga xam ne moo mujj am mooy Mbaaw, Mbuur, Fatick. Ñoom ñëpp benn yoon lañ. Wax dëgg Yàlla, conférence yooyu amul ci benn boo xam ne mën ngaa wax ne bii neex na, bii neexul. Yépp a rafet. Ndax Yàlla subhanahu wa taala li ñu sama waxoon, Allahu jamilu yuhibbul jamaala. Yàlla ku taaru la te dafa bëgg lu taaru, te mazahir yépp a rafet, te ñoom taxaw nañ taxawaay mazahir Yàlla yi subhanahu wa taala isaara bi tak fi na li man xaqal. Ñu ngi ndokkee ñëpp. Ñi mujj def nag démb, samedi passé, mooy Fatick. Wax dëgg Yàlla, bi ñu demee, président bi waxtaan na, Baye Mokkal waxtaan na ak beneen jaam Yàlla bi ñuy wax waa Fallu waxtaan na. Waaye keroog, wax dëgg Yàlla, sikar bi jaar na yoon. Keroog moom Baye Mor, wax dëgg Yàlla, dëgg-dëgg ñu ngi lay béggee bu baax, ñu ngi lay gën di béggee. Keroog sikar bi, wax dëgg Yàlla, man sax damaa dem ba tuur ma sànni micro bi ngir taar bu muy taaru ci ni ngay waxee sikar bi. Macha Allah, ñu leen dëkkal baax. Di gërëm ñi paas yëpp, waaye di gërëm encore yi ñëwagul te war a ñëw, te incha Allah rabi yëpp ay neex, yëpp ay neex. Suba am na benn bu ñu am fu sori tuuti, nga ñaanal Yàlla ñuy dem dama jàmm ñoo jàmm. Ñu ngi dem ba côté Fouta, Jawla Fouta bi suba la incha Allah rabbi. Am na ay muqaddam nag yu nekk fii yoo xam ne ñoom duñu mën a dem ndax dañoo am fii programme yu nit comme ni Touba yi am na programme Basis moom am ak Baye Ben, le détenteur de la Fayda, ñoom ñooy ànd. Am na beneen programme Abdou Thiam moo koy def ca dëkku Baye Ibou Diouf, Kousassana. Kousassana boobu nag Abdou Thiam moo fay dem def foofu conférence incha Allah rabbi. Xale yi waane ma kontaan ci lool ci ñoom Abdou Thiam, ci ñoom pour mu gën a rafet, mu gën a taaru. Ma ne ko demal. Léegi nag ñi des nag kay ne ku mel ni Gandiol Sow, ku mel ni Tasara, ku mel ni Diassé, Omar Ñaan, ñu mel noonu, ñoom mën nañ ñu ànd ak man ñu dem Fuuta incha Allah, dem ak jàmm, def fa jàmm, ñëpp am jàmm, ñu dëppaat bàyyi fa jàmm, ànd jàmm, ñëwaat fekk leen ci jàmm yi ñëpp incha Allah rabbi ci baax subhanahu wa taala. Ñu ngi sant Yàlla ci waxtaanu Seydi Abdoulaye Thiam Tafsir. Waxtaan bi dëgg-dëgg taaru na, rafet na lool. Li ngay waxal ñëpp xol yaa ngi bég. Gis nga say waxtaan xol yi bég, mooy te ko li ngay wax neex na. Alxuraan nag dafay aaye ne bu ñu waxee dégg nañ fekk déggu leen. Alxuraan aaye nañu loolu. Bu leen wax ñun dégg nañ fekk déggu leen dara. Waaw, aaye bi moom mu ngi noonu, waaye dama rek du aaye bi. Yàlla mu ne bu leen ci bokk. Gaa yi nga ñoom dañoo ñëw sax ne dégg nañ fekk ñoom moom gaa yi moom dégguñ dara. Léeg-léeg mu am ci adara bi bànneexu ma lu yóbbaale rek, waaye xam ne sama sagara yëgul foofu. Te sama sagara war na fa yegg. Waaw, parce que li ñuy wax ay nit ngay wax moo tax te ñuy wax yëpp génn adara bi. Kon nag bu ñuy wax te déggaloo ko, est-ce que ci adara bi? Yàgg naa wax ca bu njëkk may wax naan bàyyi daan na wax ne wóor ba haadirun haadirun.
Par na ko teew fekk mu ngi teew, kooku mama salam daal baal mi kooku bu joxee mu dégg te day dégg nag boo ko ci ñi nga xam Yàlla wax ne bu leen waxoon dégg nañ fekk déggul. Waaye war ba aadul xayr am na ko teew fekk mu ngi fàttu. Wax yi bi nga waxee dana coow, dana kontaan, waaye yëg ne boo ko laaj lii lan la rek, balaa ko leeral doo dem, doo dem. Yu bari ñu ngi wax, xam nga bu ñu xasee wax maanaam am na ñeent yonti, yonti yëpp xaj nañ Màkka ba mu des ñeenti yonent. Loolu Abdou Thiam bi ma ko ma ne ko doy na, ma ne ko nu mu waxee ba mu jeex, muy dee du ba mu jeex, waaye ba mu jeex lay firi, parce que nee na alam lay rek, kon koy ba mu jeex moom ko kay ba mu jeex la. Ñeenti yonent yooyu nga xam ne ñoom dañ egsi ci ñoom duñu aji, yéen xam ngeen ko, loolu jur wax ala kulli xal. Te kenn ku nekk ci ñoom ba nga ajee pare, yow sa farata ba ko defar nga jeexal. Benn yonent rek la Yàlla may mu def moom ñetti aj. Moom aj na xiraan, aj na tamato, aj na ifraat. Benn yonent la ko Yàlla may. Te loolu yaakaar naa ci xam-xam dana ko Yàlla dana ko mën a leeral. Am na aj Màkka boo xam da ngay aji, ma wax ko ci wolof, da ngay aji, soo ajee nga def su umra ba pare, umra ngay jiital. Bu umra jeexee da ngay génn bànneexu ba jeg ba aj Màkka jotee nga ñëw nag door aj. Am na boo xam ne moom ifraat la, moom aj rek ngay def, doo def leneen. Am na boo xam ne nag moom aj bi ak umra bi ñoo ànd ñoom ñaar. Waa di wal hajja wal umra lillah. Boo koy xelal boobu la Yàlla subhanahu wa taala wax ci Alquran noonu, wax bu rafet boobu. Waaye li ci Abdou Thiam wax ci Cheikh Ibrahim, jàngale bu rafet la. Gànjoo sa wax ci aj mi bi passé, tey Abdou Thiam moo ay mu di wax ci moom ci aj Màkk. Kon aj Màkk bi nga xam ne moom la ñu xam, ay aj Màkk bi ñu wax ñun tey. Tey damaa dem ci benn juma, macha Allah, ma dégg waa ji di waxtaan moom yàgg, ndeysaan, waxtaan bu rafet. Mu ne wër doj, dox diggante doj ak doj, taxaw ci doj, sànni doj. Ma ne ko góor, alhamdulilah rabbil alamin. Loolu nag ci warul yokk ci wax ja mooy ku ngay def te dara jiitu ci yow mu ne xërëm. Ndax ba ngay wër Kaaba ga jógee Sénégal, day mel ni bàyyee fi Yàlla. Loolee xaw a niru nga dem ba ca Kaaba di ko wër, tawaaful qudum moo jiitu. Yéene moo jiitu d'abord, yéene gannaaw yéene nga def tawaaful qudum. Labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbayka. Loolu ay bàyyi tudd, ay baa ngay tudd di wër Kaaba ga. Kaaba ga nag c'est que ba fa nekk sooy aj Màkka te bu nga laal Hajarul Aswad ak rukun yamaani, doo tëba tëb rek dem laale ko, kon da ngay gaañu. Ni ngay def mooy da ngay wër, da ngay jaar fa sori wër. Soo wëree ba ñëwaat fi nga départ, da ngay xaw a dugaat tuuti, demaat ba ñëw fi nga ñëw, da ngay dugaat tuuti bala nga am sept fois yi da nga am da ngay jege Aswad ba mën koo laal te doo buggante. Hajarul Aswad nag ak rukun yamaani, ñaari mbir yoo xam ne bàyyi nee na bii dañ koy fóon, kii dañ koy raay. Yéen aarif nag bu ñu waxee bii dañ koy fóon, bii dañ koy raay, ana kan moom moom fóon ak kan moom raay? Laaj moom ngeen wax ca kaw nank rek, jërul muy jóg. Kon Kaaba gi am na kum doon effectivement, rukun yamaan ak am na kum doon, dëgg la. Maqaama Ibrahim dañuy Alxuraan moo ñu wax ne innahu la maqaama Ibrahim wa man daxalahu kaana. Te léegi maqaama Ibrahim soo ko demee di aj Màkka léegi, gars yi danaa la bidaa la, bidaa. Waaw, julli boo ko julli ñu ne bidaa la, te Yàlla moo ne julli. Kon gars yi ngay jàqale ñu ne bidaa léegi. Te maqaama Ibrahima encore kenn mënu faa dugg, kenn xaju fa. Te Yàlla moo ne wa man daxalahu, ku fa dugg, dugg la Yàlla wax, Yàlla wut ko ku ko jege.
Ku fa dugg la wax. Te kenn mënu faa dugg. Ngir tuuti waaye léegi sa yokk nañ ko mu gën a gànduwaat ba léegi nii kenn mënu faa dugg. Boo fa jógee ak léegi matul 3 mois. Ba léegi kenn mënu faa dugg. Léegi kon lan mooy maqaam bi war dugg lan la? Maqaam Ibrahima lan la? Lan mooy maqaam Ibrahima? Boo ne Ibrahima ñu naan nga luy maqaamam. Ah, kon foo defoo taxul daan àndal moom. Ala kulli haal. Kon ñu ngi sant Yàlla wax ci loolu. Aywa, Hajarul Aswad ak mu ne waa ñoom ñaar ñëpp ñu sa waat ci ñoom kenn ku ne. Yow nag xam da nga dégg dégg nit. Hajarul Aswad bi ab taa wax léegi ne da nga dégg nekk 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 lii Yàlla yonent moo njëkk a wax ne moom mooy yeminu lay fi ardi. Mooy ndeyjoor Yàlla subhanahu wa taala ci kaw suuf si. Yàlla nag ndeyjooram xam ngeen ne mooy asaabu yamin. Kooku mooy yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam. Kii dekk ma xam nag am ñaari nopp, ñaari bët, ay ñaari bakkan, làmmiñ di wax, am ay loxo. Kii mooy borom fas. Xam nga ci zahir la ñuy mën a wax ñaari loxo. Ñaari loxo moom zahir la, ñaari tànk zahir la, làmmiñ zahir la, ñaari bët ak ñaari nopp zahir la. Kooku seytaan moo ko moom. Ndax keneen ki moom bu yaram ni ko fa dootu mën a wax. Dootu mën a wér, moo tax yonent tudd ko yenn lay fi ardi nopp. Mu nekk ñaari mbir yoo xam ne wax dëgg Yàlla képp kuy aji Makka, xaw ma kan de, waaye jamaa bii moom képp ku fi aji Makka bala ngay dem Makka yow xam nga lan aji Makka. Ndax dama dégg ci Barham Diop mu nekk li Barham Diop radiyallahu anhu mu nekk li mu ne moom avant muy dem Makka moom Barham mooy la bàyyi nga sa ko jàngal aj Makka ba mokkal lépp. Nekk moom li mokkal nekk loolu du aj Makka, loolu tawri la. Nee na ba mu ne ba Makka xam sa fu loo tax te jàngoon na ko muy dem. Kon li muy jàngal mooy nekk njàng mi taxul nga mën a xam aj Makka dara. Tous soo fa demee xale bi loo mën a omar. Ru ko di ma ne mu ngi nii aju asu mu ngi kaaba ga moom mën na koy gis, kaaba rek nga mën a mu ngi nii. Waaye du ko di ma ne dañ la koy won aju asu, dañ la koy won Safa ak Marwa, dañ la koy won Maqam Ibrahima, dañ la koy won Muna, Musdalifa, Arafa, Jamra Suxra, Wusta, Kubra, Tawri Ifar, yii yëpp benn bu ne dina Omar dina wax ne lii muy lii, lii muy lii, lii muy lii. Te pourtant jàng ko, kon jàng ko tawri bi lii mooy pratique.
Allahu akbar.
Aj Makka noonu la mel. Aj Makka yombut. Te aj Makka lu bëri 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 coono lu bëri ba benn fa un mois wala 10 jours rek la. Aj Makka 10 jours rek la. Te ñett yëpp yaa ngi koy defee Muna. Neuvième jour bi ngay defee Arafa. Moo tax aju Arafa ba bàyyi dina Arafa lu wax: waqaftu yawma sulasa bi Arafa, uskur rabbi sikar abdil Arafa, da'awtu li nafsi wa li ixwani wa li makani bal wa li zamani.
وقفت يوم الثلاثاء بعرفة، أذكر ربي ذكر عبد عرفة، دعوت لنفسي وللإخوان وللمكان بل وللزمان، جزل ربي ليباهي الملأ بملأ الحكيم وحين نزلا.
Lii wax dëgg Yàlla doy na waar. Nasala rabbi, Yàlla subhanahu wa taala bii moom mi def dana wàcc ci aj Makka di saafante ak ujaaj yi. Mbokk yi, ana kan moo ngi mës a gis nga dem Makka Yàlla wàcc ne maa ngi nii di saafante aj Makka yi? Kon mbir mi léeg-léeg day lënt, waaye nag ci leen lay lënt, waaye day leer rek tamit. Yàlla dana wàcc, il faut que Yàlla dana wàcc ci aj. Ndax ponk aj Makka yi, ponk yi ñeent la. Gannaaw boo yéenee daw Safa ak Marwa, taxaw Arafa, taxaw ifaada, ñeenti xaq yii mooy ponki aj Makka yi. Bàyyi mën a Marwa Te billahi bàyyi la. Ndax fi ñu ajee Màkk nga xam ne te moom ay Màkk dëgg-dëgg bi ak xel bi dëgg. Soo xoolee ci bàyyi awala bàyyi ak sar baatinam day na bàyyi la. Moo tax nga dégg ma ne man ba may aj Màkk man Cheikh Ibrahim ñett nit la àndal: Abdou Salami, Abdourahman Mahmoud, rufqati nag ilal adnaani.
جئت إلى خير الأنام طائرا، بفضل خالقي أتيت سائرا، وهذا الله عبد السلام عابد الرحمن محمود رفقتي إلى العدنان.
Yeneen bi bay lim ay maamam, nee na képp kuy lim ay maamam ba Adnaan taxawal.
باتفاق ما بين هذا وعدنان وما بعده بخلف رجالي، باتفاق ما بين هذا وعدنان وما بعده بخلف رجالي.
Lii la ngay déggee. Jëloon baax li la ko wax ngeen déggee ko noonu. Bàyyi nga ne mu ngi aj Màkk te ñett la àndal. Kon bàyyi ak ñett ñi mu àndal. Ndax lii leer na. Abdou Salaam xam ngeen kan la. Abdourahman mooy diw, Mahmoud mooy diw. Ñii na ba no rufqati ñoom ñëpp ñu dem ila àddina jëm àdduna. Kon nag kuy jàll àddinaan waxoo doo dëgg. Dégg nga li ma wax? Képp ku fa oote te xam-xam jël àddina la ngay wax du dëgg. Loolu mooy yuntu ma wax salay sax. Parabole boobu laa boo ñu dégg rek. Aj Màkka, Cheikh Ibrahim Niass bu amee bind sañ-sañ, nit ñi foog ñu xam Yàlla waxam ak jaamam bi ak lislaam ne ñett ñi ñoo ànd. Yàlla bind Yàlla bind boppam, maanaam ni Yàlla bindree boppam bi équipement bi am Yàlla moom kenn la. D'accord, am na ñu ne qul huwallahu ahad, ànd ak ñoom, waaye danaa leen weddi nag ci benn bu ñu demee ci xam-xam. Qul huwallahu ahad nekkul Yàlla kenn la. Loolu ngay firee, loolu ngeen ngay firee ngeen wax. Waaye xul ma nga fa, huwa ma nga fa, allahu ma nga fa, ahad door a ñëw. Te loolu ku ko teree bàyyi da nga gis la ca lay wax ay chimat laay tabaraka wa taala. Loolu mooy ahlu haqaa'iq ñoo xam. Loolu lay wax ci koor, xam ngeen mu jàng bi yëpp ci koor. Mooy fii ngay ooree foo jógee bi allahu samad. Kon ñu ngi ci allahu samad. Kon moom yaakaar naa yàgg nañu ko caadar bi. Kon da ngay gis ne xaj Màkka dëgg-dëgg suñ koy laaj nañ ko laaj bàyyi, parce que bàyyi rek moo ci bind. Bàyyi rek moo ci bind ak bind ko li ñu bind. Xam nga ne ku taxaw nekk nit bind. Ne man maay ahlu xaj, arkaan aji man la. Dëgg-dëgg kii ñeme di wax lool. Yow mi ko bëgg a toxal nag, kaay ñu waxtaan ci loolu. Nahnu ulaa bàyyi ma nag darasul kitaab. Soo ko weddee wasal kitaab ay téere bi, téere ba ban téere la? Téere bi Alxuraan fii fekkee ma ngay wax boo ko tiimee naa est-ce que bàyyi moo dëgg la? Moom gën a waxal du tontu. Waaye téere bi bay wax moom soo ko laajee mu tontu. Waaw, boo ko laajee dana wax la effectivement dëgg la. Ponk ay mag yi bàyyi la. Bàyyi mu léegi téere bi bàyyi mu tekki newul ahlu xaj, ahlu xaj ahlu du kenn. Mbooloo mi aj mag yëpp bàyyi mu ne ñun la. Ñun bàyyi su ko bàyyi waxee nag ne ñun bàyyi da cay déggee dara, parce que bàyyi bu tey ci awul xilaafa am na ñu muy àndal.
Ñi ma laaj Màkka ñii léegi ñu ma waxoon ko rufkati ñooñu ñooy ëllu xaj yi. Ñoom ñooy ay ñoom ñooy jëm fu ñu jëm. Très bien, boo ko pepp dugub bi ngay ji moom loo ko ci foo ñu naa ko leeral moom. Dund bépp ak gub pepp bi suuf moo naan Abdou Samad lay àndal, Abdou Rahman moom rufkati ilal àdduna nag mu nga ne kenn ko paas. Kon su ma waxee noonu ëllu xaj yi war arkaan wér na.
نحن الأولى درسوا الكتاب وسل كتاب ونحن أهل الحج والأركان.
Xam nga képp kuy dem Màkka nga xarmal, nga sumi sa yére zahir yi, sa yére baatin yi nga xam ne zahir nag da ko zahiral, mooy yére yu weex tàll ngay sol, kenn du sol tubéy ci biir, amul la dara war a ànd yow, yow kenn kese ngoo ordu sangoo benn sër. Lii li muy jàngale mooy kër boo nekkee niw fii lay delloo. Kon aj Màkka ne ko bala ko def foog nga nekk niw. Aj Màkka bala ko def foog nga nekk niw. Waaw, aj Màkka baatin tamit nag foog nga nekk niw. Soo jeexee ci yow waaye nekkoo niw, foo ngay dekkee nag ci aj Màkka boo ngay dekkee nag Yàlla na ko sa aj bi. Moo tax ba aj Màkka ñu ne aji mabruur wa sha'in maskuur wa sënu magfuur. Lan la? Aj bu Yàlla nangu ban aj la, ak dox bu Yàlla gërëm ban seyru la, ak si ko bàkkaar. Te bàkkaar bi ci gën a bon mooy sënul wujud. Ma ne aj Màkka aarif ko moom. Bàkkaar bi Yàlla war na ko jéggalee mooy sënul wujud, parce que ba dee bàkkaar tey nga dem aj Màkka tuub, Yàlla baal la, nga ñëwaat booy mooy Yàlla rek bay day ñëwaat. Dégg nga wax, soo mooyee Yàlla ci saahir sax, waaw, saahir rek nga aji Màkka, Yàlla baal sa bàkkaar. Bu yore Sénégal nga mooy Yàlla bee day ñëwaat. Mais bu di ko di ñëw kenn ko bàyyi. Waaw, lu ko dana ko baal en attendant dara da nga defaat déet. Moo tax ñu ne sooy tuub da ngay tuub tuub boo xam ne tawbatan nasuuhan lañ la wax. Waaye boo defaatee bàkkaar ba day ñëwaat. Misaal, soo defoon tey lu ñaaw dem kaso, nga dem ba mu yàgg ñu génne la ne la suuf si yow tëj sax wala yu mel noonu, ñu ne demal nga boo ko defaatee boo ñëwee li nga defoon ñu baal la ko day konti waat, du konti waat. Bàkkaar yi noonu la mel. Moo tax bàkkaar bi nga xamee nag Yàlla bu la koy jégal, jégal na la ko bu fekkee ne nekk na ci yow dëgg. Mooy lan? Mooy ahlul Baqara. Soo ko sa aj Makka, mbooleem looy def ci Makka, mbooleem loo koy def, li war yàq aj ak li ko war defar farata yàq lépp ci sunu yëpp mu ngi ci sa sëy bi nga dox. Soo ko doon sëy bi nga dox ba mu leer, toogal fii gars yi aj Makka, fekk yaa ngi aj Makka yow. Te sa nit ci Makka yi comme ba nga juddu, parce que boo delloo ci cosaan bi, sa ndey sa baay fële am xaqaaqee la muy lu muy firi. Umaat mooy lan? Du mooy yaay te yaay muy jur. Kon bu Yàlla yaay juree nga nekk liir, xam nga moo bàkkaar. Xaqaay ne bu lay juree nga nekk liir dem ci Yàlla bi, amoo ko bàkkaar. Lii ma aj nag bu Yàlla nangu ak bu Yàlla nangu dëgg mooy gii. Gii nag ñi ko moom mooy nit Yàlla ko moom. Loolu moo tax nit ñëpp nañ teewlu bàkkaar. Yàlla du ko bare, am na du ko bare. Yàlla ko sax day bare bàkkaar. Woo fenn dafay bare bàkkaar. Ndax ne su ma neexee wala noonu, waaw, wala da koy baale. Soo tubee su ma neexee baal, waaw, su ma neexul nag la may ko neex na ko ñëw lu neex la neex na ko. Waaw, waaw. Wa yaxfiru maa duuna zaalika liman yashaa. Wa man yushrik billah, ku bokkaale Yàlla nag moom, faqad iftara isman azim. Benn benn faqad dalalan ba'idan. Benn faqad harrama Allahu alayhi janna. Ñetti maqaama yëpp. Billahi la ilaaha ay nit lañ.
Faqad dara dara ba'iidan moo gën yonent Yàlla Muhammad. Amul lu ko liggéey bi dalal ba'iidan lu na nga gëm yonent bi wéri Cheikh Tidiane. Faqad iftara dugalal nga Yàlla, parce que Yàlla wax na ne am na wali nga di wali Yàlla bi asiman la da ngay duma. Nga gëm yaa yonent gëm Cheikh Tidiane wéy di bàyyi. Ah, Yàlla na xaramal ci àjjana sax nag, xaramal ci àjjana. Moo tax bàyyi ñeneen ñi wax de àjjana ka fa boof ci buntu àjjana ka fay boof. Billahi laa ilaaha illa huwa mooy Cheikh Islam Ibrahim. Te way na ko fu ne, way na ko. Xam nga booy julli fi ngay jege Yàlla mooy boo sujjóotee. Xam nga jege Yàlla waaye jege ko. Xilaafa ba bu ñëwee jege Yàlla jege ko. Moo tax ku wane xilaafa fii biir bi yem déggoo li yow amul xilaafa. Sujjóot gi da ngaa jege. Kaaba gi tamit yaa da ngaa jege aj Makka waaye aj ko Makka ba léegi. Même kaaba soo ko wëree taxul sa aj Makka baax. D'accord. Te Arafa xam na ci julli, xam na ci koor, xam na ci bokk islam yi. Arafa am na fu ne. Hatta micro bii ma yor am na Arafa. Amu ko. Micro bi am na aju asal ak rukn yamaani. Amu ko. Kon jeex na. Kon kay aj Makka nekk ñun ma nekkoon ci lu ne nekk. Ah, te loolu mooy dëgg-dëgg aj Makka nag. Moo tax dëgg-dëgg ñun nañ dem aji Makka. Ngir lan? Ngir suñu moo fa demoon, moo fa juddu, foofu la màggee, waaye di fa génnewul. Te école bi nga nekkaat mooy xool aj Makka, farata yi Makka la nekk, sunna yi Makka la nekk, siyaar yi Makka la nekk, te pourtant Medina moo gën Makka. Loolu nu mën a amee? Farata yëpp Makka la nekk, aj Makka yëpp Makka la nekk, lépp Makka la nekk, même siyaar yi, kullu siyaar yi Makka la nekk. D'accord ngeen? Te pourtant Madina moo gën Makka. Soo ko woyee, jël ma woy ma wala tuuti. Yaa Taybata Mustafa.
يا طيبة المصطفى يا طيب رياك والحسن أجمع يلقى من محياك.
Foofu are la. Yaa Taybatal Mustafa, yaa tiiba rayaaki wal husnu ajmahu yulqa. Léegi wax bi leer na, may lëndëm na tuuti. Léegi nag bàyyi dana ko leeral. Xalawti.
غلوت مكة ذات البيت إسرما بالبيت والبيت من
Taxawal. Kon xalawti Makkata zaatal bayti isharafat, waaye bil bayti wal bayti min Taaha. Kon Taaha ba tax, kon Taaha moo gën Kaaba ga. Waaw, bayti min Taaha kay. Bil bayti wal bayti min Taaha fa busraki. Minni ilayka salaamun kullama wafada fikal wufuud wala ba kullu man jaa.
مني إليه سلام كلما وفدا فيك الوفود ولبى كل من جاء.
Léegi Madina lan moo tax mu gën Makka? Lan, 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 lan? Te farata yi ña nga Makka, sunna yi yëpp ña nga Makka, Medina muy siyaar fa. Moo tax ku dem Makka, am na ñu war a ni ma dem Makka ba ñëw doo dem Medina. Ñee da nga aj Makka. Waaw, dina koy nangul seen xam-xam la. Waaye itam nee na képp ku ñëw Makka di siyaare woo ma, bett nga ma. Ku bett nga may noo may doo ko nangu. Yéen sax nee na képp ko dem Makka te ñëw siyaare ma, man bett nga ma. Bett nga xam ne fii mooy weddi nga ma, du muy nga ma. Waaw, ku du muy yonent bi nag, na ay bu baax. Dégg naa wax léegi, xalawti Makkati saatal bayt bi sorofat bil bayti wal bayti min Taaha. Wala bàyyi ma min Taaha la bàyyi wax ma. Bàyyi na farata yëpp nii la min Taaha la, Taaha mii la. Lépp Taaha, Taaha muy daw sa. Ah, ko du soraki. Moo tax ku dem Makka, Te siyaare yonent Yàlla Muhammad, yonent tam nee na bett nga ma. Te la ngay xamal ne aj Màkka dem ci yonent sallam tam ci la bokk. Du ma wax farata la, ndax ginnaaw gis naa farata yi pare, waaye ñi yéen tam nee na ñëpp bu ñu aj Màkka di ma wër, bu ñu dem kon di ma wër si sama rawdu bi, képp ku ma nuyu, Yàlla dana ma sol sama ruux, ma ñëw fay la nuyu. Te ku ko fay nuyu du laaj. Asalaamaaleykum. Pay mooy lan? Waaleykum. Loolu mooy lan? Te yonent bi mu ngi ci biir xabru bi. Dee na ba suul fa lay wax. Te mu ne ku ma nuyu ma fay. Léegi nag ñaata ñooy warandoo rawdu bi? Ay millions yi nit ñoo ngi warandoo di buuxante, di buuxante ci biir kii bi, te ñëpp dañ koy nuyu: asalaamaaleykum yaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa Abubakar Siddiq, yaa Omar ibn Khattab. Ñëpp dañ ko waxandoo, waaye yonent bi naka su ne ruu fay ñëpp, naka kenn du ma fay, naka la amee? Yomb na Yàlla. Xam nga yombee Yàlla. Sénégal bii wala France bii ba bu déggee fële ci bii ba, télévision bu nekk fay na la. Bii ba télévision yi fay nañ ko. Ne benn bii ba moo dugg fële, télévision àddina bi yëpp fay ko. Asama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan la bëgg a wax mooy yow mii ñëw ngir man, fekk maa tax nga ñëw, su ma lay fay sama bopp lay fay.
Allahu akbar.
Wa asalaam ya Muhammad. Ah, wa daal wax aleyka salaam yaa du wax sama baaraam de moom dara. Dana la indi tur bu reef. Benn yaa sahabatu Muhammad wala yaa Habibullah. Waaye dana fay, waaye du lay fay, sa bopp lay fay. Kenn ku nekk boo xamee la mu ci yow, boo ko léegi mu fay la. Loolu mooy xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam deewul, deewul. Bu ne rawdu bi nag, nga defee ne rawdu bële la, ba tey yaa ngi jumaa, yaa ngi saara ba léegi. Rawdu boobu lañ ko suul yonent bi. Rawdu ba nekk Madina lañ ko suul. Loolu yonent Yàlla Muhammad. Yére ba mu summi lañ ko suul, yére ba. Yére ba mu doon xare. Ba mu ne ba yére ba nga màgget, mu summi ko. Yére boobu la ngay dina suul nag foofee.
Allahu akbar.
Moo tax bu ñu ko nee moom fay la. Ah, loo ko ne mooy am na gën a lay fayee. Te yére ba suul foofu de, sol na beneen yére. Yéen sax man sol beneen yére ba pare, kenn ku ne mu fay la, kenn ku ne mu fay la, xam nga lu ñu firi. Kenn ku ne defal na yow ci yow benn ruu. Kon asalaamaaleykum yaa Muhammad, fay na la bu yàgg, yaa yëgul na fay na la. Kon fii la toog lay fay, sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar.
La muy firi mooy yónni ba ngay jóge fii. Xam nga cër yi doomu aadama, cër yi nii, cër yi nii bokkul ak ruu gi. Te mboolem cër doomu aadama am rek, cër yooyu rek mooy ay màkk nga nekk. Cër yi, cër bu nekk mën naa la wax nu nekkee ci yow, xam ngeen ko. Waaye am na benn cër boo xam ne moom moo tax ay màkk wér benn. Su ko nekkul rek yëpp day nekkat baatu. Xam nga ruu ci yaram bu ci génnee cër nii def. Ah, moo tax yonent bi moo gën Màkk. Yonent bi moo gën, moo gën. Yonent salaam jógee na Màkka dem Madina, ñu xormaal ko, mu dee, ñu suul ko fa. Dee, yonent du dee, saa yi ba lay wax, man wu ma dee. Kenn mënta fexe ba yonent salaam dee wala kenn gëmul ma ko man. Ku Yàlla bind na mënu ko ba mën a ko. Kenn mënu gëm loolu. Yonent salaam dee na. Ah, loolu boobu te même soo waxee ñun Yàlla ñu Alxuraan. Alxuraan lu wax? Da ngay def gaa yi dee ci yoon Yàlla dee nañ. Ah, yonent fu mu dee ci yoonu Yàlla dee. Kon deewul. Ah, kon Yàlla moo wax loolu, ñun mën ko. Képp kuy dee ci yoon Yàlla ko, ñooñu deewul. Yàlla wax. Comme diw na fu ñu ne. Te ku dugg àjjana, xanaa da nga fekk yonent Yàlla Nuhu wala Ibrahima wala Moussa wala Isa, ñi nga xam ne wala foofu yonent bi nga dugg àjjana gisoo leen, kon dugg ba àjjana. Nga dugg àjjana fekk ko fa sahabati kiram, Abubakar, Omar, Usman, Ali, gisoo leen, kon dugg dem ba Makka. Nga dem ahlu xaqaayiq, malaaka yi muqarrabiin yi nga xam ne ñoom ñoo jógee ca ahlu xilaaf. Nga ne ba Makka gisoo leen, Yàlla mu wàcc ne Yàlla mu ñëw ci nit, wàcc moom tamit ci mel ni Yàlla ñëwee nga xàmmee. Mel ni ñëwee ci yow moom nga xàmmewul.
Waaw, su xamee melo bi rek xam ne Yàlla du wàcc na. Yàlla day ñëw ci aj, ci mool aj màkk bi. Mool aj màkk yi moom ñetti boole ñoo fa nekk. Benn nga nekk ahlu nubuwa, ahlu sharia, wéedi tariqa, wala nga nekk ahlu sharia ak tariqa, wéedi xaqiqa, wala nga nekk ahlu sharia tarika xaqiqa. Ñett ñoo boole boolee lii mu ahlu xaj. Waaw, ñooñu lii ñu ahlu xaj fa ñuy aj nag foofu nag, foofee nag mooy kaaba bi nga xam mooy kaaba gu mag gi. Kaaba googu kenn du ko tabaxee ban. Loolu mooy kaaba gu xul yaa. Bee mooy ma baal moo tax la bay bàyyi jàng aj Màkka sax te yoo xam ne miin nañ ko ci xadara bi. Al hajju hajjaani, hajjun jismaaniyun wa hajjun ruuxaani. Lii lan la? Xaj ak yaram ak xaj ak ruux. Man xaj ak yaram ca kaaba gu tarixa bari la ngay defee. Soo ko defee Yàlla mu jéggi sa bakkaar, Yàlla jël sa bakkaar. Xaj gu jege gi nag mooy ruu moom fu muy jege daf muy aj di ko jege. Ndax ruu dafa jege Yàlla. Ruu dafa jege Yàlla bopp. Ba Yàlla nekk leer, ruu nekk leer. Te xam nga ne ruu bi Yàlla di bind ci dama say saram fan nga jëyoo? Yàlla fan ko jëlee pour bind ko? Moo tax bàyyi na fa Taaha tajli zaati. Di baax li may wax, fa Taaha tajli zaati bal huwa aynuha. Lu dégg mu ne mënu fa mën nga xaaj mu ne nguur Yàlla gu mag gi min haa ci taaxa la génne. Nguur Yàlla gi ci taaxa la génne. Ah, wala ma ne ko bëri ko Yàlla bi ci taaxa la génne. Wallaay gars yi dégg na. Ah, fu mu baali min haa kasa malakut hatta malakut ci mooy génne. Moo tax lisaani wa qalbi dara shukr Muhammadin on alu xaal xam nga yes moom ñi ngi sant Yàlla baax. Yéen tamit wax aalu bàyyi mu ne benn la bàyyi wax ñu bàyyi mu ne sama ak yonent bi benn la. Yonent bi su ma mee àqaaq ba moom ni sax te bàyyi ci bàyyi kese ngay taxaw xam xaqu, xam xaqaayiq, xam nisab. Ndax lu tax bàyyi na bi kenn siiti xam xam la soo xamee lii xam nga lii xaqu lam yàqul. Lam yàqu la xam ngeen bu dara amu ko nga cay wax mooy lam yàqu la xam ngeen xaqu ñëwagul. Ah, ba léegi ma ne ku du wër aliyati xaraf yoo xam ne amoon na xaraf yoo xam ne kenn ko palpé xam nga lii mooy xaqaayiq. Fa waxaa shaxsi ma tax masar mooy da nekk nag te am sax see daal taw dina waar. Waa kay xaqu la, xaqaayiq la. Lu noonu loolu nag bàyyi lépp bàyyi la, waaye bu mesurer dañoo wax ne Yàlla mooy xaqu bi Yàlla. Léegi nag bàyyi na xaqaa ne mooy masaahir yi. Laay masaahir bi léegi mooy dëgg dëgg yonent Yàlla Musaa si. Waaw, dëgg dëgg yonent bi foo ma Mamadou Kabir, maanaam Mamadou Kabir ak Mamadou Saxiir du benn. Mamadou Saxiir mooy ki doon wax naan ko ba nga sànnee sànni ma Yàlla maa sànni. Bàyyi nga sax daaw nee na anna Muhammad huwa Allah wa Allah huwa Muhammad. Bu fekkee Allah mooy Yàlla, bàyyi mooy yonent bi mooy Allah, Allah mooy yonent bi. Mu ngi ci sur akbar fees dal. Kon loolu yëpp ñu ngi def ko sant Yàlla subhanahu wa taala. Di wax ñu ngi nuyu mbooloo mi di leen ndokkeel baax. Ak Makka, ak Makka, ak Makka am na zaahir, am na baatin, am na baatinu baatin. Am na boo xam sax ba léegi kenn laal ko. Waaw, am na ay Makka bu laal ko ba léegi. Baatin day nekk ba léegi nii, dégg baatin baatin. Baatin baatin fa nekk. Ak Makka am na nas, am na suura, am na maana, am na xaqiqa, am na usi maarif. Lu am ci moom day am ci moom ci moom. Léegi nag lan mooy aj Makka ni léegi nag luy nas bi, luy suura bi, luy xaq bi, luy maana bi, waaye lan mooy maarifa bi? Te maarifa nag li xam aj Makka. Faaw ma nekk bi Yàlla te amoo maarifa doo mën aj Makka. Moo tax gaa ñi wër ay doj dëgg la. Lii bu ci xam-xam amul ne xërëm ne ko ñuy nangu. Lii xam-xam moo ci war a am wér. Bu ci xam-xam amul rek wala mu nekk leneen. Te am na ñu ñëwoon di jaamu xërëm, jaamu ay doj, ñaari leen ko.
Ñu aye leen ko te yonent bi laay wax sallallahu alayhi wasallam. Kon yonent bi Yàlla ko may hikma yoo xam ne dafa jéggi dayoo. Yonent bi li tax mu nekk sang ñëpp, dafa ñëw ci kaaba gi, fekk fa ñetti nit di ko yàqal kaaba gi, ñetti xërëm: Laata, Uzza ak Manaata. Yonent sax dindi Laata, Uzza ak Manaata. Fa Laata nekkoon tey kaaba fa nekk. Manaata ak Uzza ñoom ñaar ñooy Safa Marwa. Loolu la lay firi. Ah, loolu mooy yow nit ki ba nga amee ruu, yaram, xol, xama Yàlla, xërëm la. Waaye ba ngay jexe ca la defal nisab léegi nag baax na. Li nafsi, li fuaadi, li ruuhi, laysa fihi. Waaye ba nga amee nisab bi, xam nga ni waaw na lii.
ثم قام من كعبته ليس من أذاه فجاء خير الرجال.
Waaw, bul si karaat guddi na suma daama min jox buñ lay sagwa kaaba dana jàmbat. Waa kaaba dana jàmbat, dafa la ngay jàmbat, di yuuxu, di jàmbat. Waaye am na ku ñëw nag wala ko man asaa fa jaa xayru rijaal. Ki gën ci biir yi moo ñëw ramu kooku ñu ne moo gën kaaba bi ko war nangu. Kaaba bi am problème mënut a génn, ki ñu xetti ko kat kan moo gën ñaar ñi. Am na xërëm ya fa nekk. Li nafsi, li fuaadi, li ruuhi, laysa fii rayba. Loolu moo tax kaaba dañ daw. Waaw, kii ñëw nag, ah, man asaaw kii ñëw fa jaa xayru rijaal, dàqale ko coow ba kaaba kontaan di ree, di xam ne day di ree kontaan. Ah, kii def lii kay xam ne moo gën kaaba. Loolu moo tax nit ñi dañoo ràññee lan mooy kaaba. Kaaba Allahi tabaraka wa taala moo tax Baye Niass nee na yonent Yàlla moom say sa li nga xam ne nag moo nekk ca kaaba ga, te Baye Niass mooy kaaba ga. Léegi nag kon yonent ne moo tax Baye ne ko maa ko denc. Waaw, loolu mokkal nañ ko, ñëpp mokkal nañ ko. Béy ko moom ñëpp ko mokkal, waaye dafa son daa baax rek. Te li gën a garaaw, ñaari wax da ci am. Yàlla maa wasaani ardi wala samaay wasaani ma Yàlla xëy ma sama asamaan, xëy ma sama suuf, wala pare ci sama xol jàmm ma gëm. Yàlla moom boppam la wax, bàyyi mu yonent la wax, bàyyi boppam la wax. Bàyyi moom Yàlla wax ne yóbbu di xasu ko ko moom mu Yàlla la wax, moo ne ci bopp, moo ne ci xol bi. Bàyyi mu yonent moo ne ci xol bi. Ñoom ñaar ñu ngi wentaa de, kii ne Yàlla la, kii ne yonent bi. Yàlla mooy Yàlla la, yoon bàyyi sama yonent bi. Soo koy attee da ngay wax Allah wa ahaqqu an yurdahu rek mu jeex. Kenn du tàkkal. Waaw, moo tax fay ci Alxuraan loolu Yàlla si amanu istajibu lillahi wa li rasul iza dahaakum lima yuhyikum. Wa man yahul bayna mar'i wa qalbi. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, di leen ndokkeel, di am mbégte lool ak kontaante. Alhamdulilah, programme yi jeex na Sénégal, yaakaar naa benn morceau, pardon, bu ñoom sama doom yi yëmbal gannaaw bu ñu demee Fuuta ba ñëw, léegi yëmbal moo des. Bu yëmbal ñëwee nag, xaaral ma dégg na may fet léegi. Wa danaa fet de, fa la force la koy am. Même su ngeen moyu dara am, parce que tabaski lay ñëw, tabaski bu ñëwee nag génn seen gàmmu yi ba ma tëdd. Waaw. Xam waaye daal moom daal doomu sonn moom, xam naa ne su ma demee yëmbal ba ñëwaat, xam naa ne julli gi dana ñëw te foofu danaa def nekk am fekk te bàyyi waxoon nag ne comme Yàlla tubaab bi mooy liggéeyu nit ba màggat mu may ko, waaw, mu may ko retraite. Waaw, man bàyyi nag man ak sama kaw bi xees gi bu weex gii est ce que man du moom kii muy ah kay bàyyi naan ko am. Ñun tam danañ koy am. Ñu ngi leen ndokkeel ñëpp, ñu ngi leen ziar, di leen ndokkeel, di am mbégte ak kontaante. Waaw, xam nga démb nege man sama boy yi seen bët yi dafa man leer ba gën leen sama bos. Am na ay bët yoo xam ne ku toog fii du Xool di xool di xool ba bët yi egg France. Nekk li nekk fii yëpp ba egg France. Wallaahi mu xool fa benn ku baax. Rek kooku la takkal démb nag. Takkal nañ ko ko démb de. Waaw, mu ne toog. Papa Diaby. Papa Diaby. Bëri bëri neex la yor, bëri neex. Moom ko doon ful bëri neex la yor. Ne nekk moom mu ngi xool ba France. Soo ni mu leeree. Soo ma ñu nekk nag. Aywa, ñu ngi sant Yàlla. Ñu ngi nuyu mbooloo mi. Ñu ngi leen di ndokkeel. Takk ga neex na lool. Benn mi laa yebaloon ak Ibou Souleym, waa kii, waa Mbuur yi. Ngeen ànd ngeen dem ca takk ba ngeen teeral ma fa. Bàyyam woo na ma nag moom, bàyyam woo na ma ak yaayam. Wax ci wax ju rafet, ju jéggi dayoo ci wax ci rafet. Wax nañ ci loo xam ne man bëgguma ko ci micro. Waaye daal, waaye lu rafet daal ci gàttal. Lu taaru ci sama diggante ak moom. Xam nga Papa Diaby dafa daan wax ay wax ngeen koy weddi. Dafa wax ne Papa Diaby dama liggéey. Man waaye ma ne, li ma jóor gi de sax jaay lay ànd te mu am xaalis. Bàyyi ma ma toog fii rek, man dana am xaalis. Démb de moom këppil na ko. 500 000 la may. Fu mu ko jëlee? Baax na. Baax na. Te kenn gisul mu dem fenn de. Te kenn mayu ko woon. Kenn mayu ko. Moo ko liggéey. Moo ko liggéey ci diir bu gàtt. Kon xel ba am jom la, xam ngeen ne. Ah, loolu nag, waaye nag ba ndaw su ñëwee aussi wax naa la ko. Bul wax naa ay nit dund Yàlla, nit dund yonent ngay wax. Bu dund Yàlla amul, dund yonent moo am. Dund yonent moo te nga amee lekk ak naan ak oto bu rafet ak kër gu rafet ak lépp, lépp rafet. Ah, ak néeg bu rafet, lal bu rafet, climatiseur bu sedd guy, loolu yonent moo ko moom. Yàlla moom fa mu nekk tàngay ba fay bëgg a tàngay bu métti fa dara amul, kii amul lal bu set, amul dara. Seetee ma ko ndax na laa si fa amul wala islam amul wala dara amul dara. Waaw, foofu daal la koy def. Laa tarxalan min adamin li adamin. Fa shaka fi mulhimi wa sirya wa subhana taala, alayka billahi siwaaka. Yaakaar naa loolu laay waxoon. Yow mi nga yabul Yàlla, mu ne looy doyee leneen, demal ci Yàlla soo nga def yow muy sóobi, bàyyi lii nga dem ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, bala ñuy suba. Suba sama gars yi may àndal, yaakaar naa 10 heures dana baax, parce que dama bëgg ñu dem léegi ci guddi gi, waa Dakar ñuy xaar. Waaye dama seetlu mu nekk ñetti mbir yoo xam ne yëpp day métti. Bu ñëwee heure bii dana métti ci ñun, kenn du nelaw. Bala ngaa bay gi fekk ba dana sax. Te gars yi ñu nga def seen reer, kon dañuy xaar. Suñ ba subaa ñu ndékkee fa. Après añee fa encore door mën départ ko dem. Léegi nag kon nañ préféré ñun fanaan fii. Bu ñu fanaanee fii nag toog ba 10 heures, sangu ba set, dugg suñu oto yi. Balaa 5 heures incha Allah ñu yegg fa nga xam. Wala loolu moo gën. Kon nag 10 heures, 10 heures, 11 heures daal pile nañ départ incha Allah daal def programme yi. Programme yi nag ni ma ko déggee ñeenti programme la, ñeenti programme la waaye ñaari fan la. Buñ demee dañuy jaar Richard Toll, jugee fa même jour bi defi benn conférence ci benn fan bi. La daan dégg aussi ñu dem Guédé, demaat ci programme bële. Kon day mel ni sa kii bi du passé ñetti fan. Am na nag ñu sollicité may leen non, dimbali leen parce que dafa soriante. Man Wakam nee na nañ ko dimbali ñu defal ko benn këram, te foofu dafa soriante. Dama la ñaata kilomètre la ñu ne ma naan cent et quelque, ma ne kon du ñu dem. Wax naa ko, noonu laa ko tontoo. Beneen bi am na ñeneen ñu bëggaat foofu programme, waaye ñun ñëpp damay daal loolu daal li bu ñuy passé saw dana fi ñu moom kenn, dafa jool moom kenn kese. Am fa un mois, waaye ñun may ñeen ñetti fan rek, bu njëkk rek ñu sonn. Aywa, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.